Sama xalaat nag lay wax, lu keneen xalaat yow la, néew ma li may wax it mooy dëgg, mais man bokk en tant que góor, en tant que jeune, sama xalaat lay wax ci mbir mi. Coow li Amina la. Coow li Amina la, te dama bëgg ngeen jox ma nopp bi nga xamante ne bu ngeen ma ko joxee, bu ma paree di ngeen ne Kali wax na dëgg, lii yépp Amina la. Au début ba Amina xamanteeg Malick Naar, man mosuma xam kuy Malick Naar, yow mi sénégalais mosoo xam. Amina moo jëli ji ay bongoman, jëli ji ay influenceur, andi seen biir kër, ñu filmer premier jour Malick Naar di jóge Amérique di ñëw Sénégal. Dama bëgg ñu arrière tuuti après ba egsi fi ñu egsi tey. Ngeen jox ma it nopp bu baax bi. Au début Malick Naar ba mu nekkee Amérique am numéro téléphone Amina, géré ko, xamanteeg moom en tant que jigéen, ne bëgg naa la, bëgg nga ma. Malick Naar dem seeti ko, ñu waxtaan. Ba Malick Naar ñëw, wax na ko ci live, ñëw may ko chaîne ak may ko diamant, ñibbi si Amérique. Ba Malick Naar ñibbisee Amérique, daa di ne fulla la bëgg pour takk Amina. Ba mu eggee Sénégal, Amina lu mu njëkk def, vidéo yi mu ngi YouTube, ay bongoman la woo ak ay influenceur ne ñëw leen gàttandul ma sama jëkkër. Première erreur a ngi noonu. Première erreur a ngi noonu. Sa jëkkër jóge bitim réew, li la war nga gàttandu ko aéroport, yoog sa xarit wala sa tante, ngeen dugg seen oto, ñëw seen biir kër, toog naan seen boisson, waxtaan. Bu dee da nga togg reer, nga togg reer ak xarit yi, am di jàmm yi, ngeen lekk seen lekk, jàmm ne ñooy. Mais boobu la Amina andi bongomaan yi, ana ku ko bëgg ñoo ngi nii, ana ku ko bëgg ñoo ngi nii, filmer ko, dugal ko ci internet. Foofu, écoutez-moi, excusez-moi, merci en attendant, ok. Foofu la problème yi doore. Te Amina bu fàttaleku woon ne Malick Naar dafa bàyyi jabar, mooy yaay ñoom Marème Naar ak yaay ñoom Petit, tey Amina warul defee nii mu defee Malick Naar. Dama bëgg ngeen déglu de. Malick Naar dafa bëgg Amina ba takku ko. Bi muy takk Amina, fasewul aawo bi, fasewul aawo bi. Aawo bi yëg loolu, moom it commencé mer. Mais gis nga ci diggante bi Malick dafa bàyyi aawo bi pour Amina, maanaam jëndee ko Amina. Déglu leen de, Malick sama gaañ la, mais li may wax ni mooy dëgg nag, dëgg bu ñëwee moom bu ñuy gaañ nooy dëgg la ñuy ànd. Mu jëndee ko Amina, rey boppam, defaral lu ne Amina. Mu ñëw Amérique, munoon na wutal Amina appartement moom rek ak Amina ci néeg, mais dafa wutal Amérique fu gën a cher ci dëkkuwaay, dugal fa Amina, jëlal jànk Amina, jël doomu Amina bi nga xam ne papam mu ngi fi, di fayal kooku njàngam, di ko yóbbu di matin au soir. Loolu yépp Malick mu ngi sacrifier boppam. Kon Malick deseetul dara Amina. Déetawaay ngeen gis ñun ñépp luñ teg suñu bët, Malick jëndal na Amina kër Sénégal ba di ko tabaxal. Ba mu ñëwee Sénégal mayoon na ko Range Rover, ay millions lay jar. Kon ba léegi Malick a ngi defaral Amina. Kenn mësul génnee audio fu ñu ne Malick door na arrêt Amina, wàcce na bëñ yi. Kenn mësul dégg ne Malick takk na Amina ne ko bul génn kër gi. Te pourtant góor yu bari ñu ngi Sénégal, vélo jëndaluñ ko seen jabar, te chaque ñaari fan ñu rocc seen bëñu jabar, te plaqué duñ ko jënd. Malick si ay or la dëkk, or yi jar des dizaines de millions. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Même souvent jigéen ne la du xaalis ay sëy, mais audio am na. Mais toogal ak sa jëkkër ne ko audio yi Rusloo nga ma trop, wax ak moom. Mais bu leen fàtte coow li am tey ba coow li am keroog. Coow li y a de cela 2, 3 mois. Lan moo andi ñu enregistré Malick? Ba Malick di si wax ni que Amina fu mu tëdd feebar fa lay def lépp. Amina moo tëgg loolu parce que moom moo jël ay audio yu waroon yem seen biir, mu dem partager ji ko ba Dakar. Audio yu wër réseaux sociaux yi, coow li ne kur si la Amina génn kër gi encore, gedd dem. Te Malick nee na bii mooy septième fois. Ba mu geddee dem, si la ñoom Adamo di woo Malick, si la leen Malick commencé, si lañ ko enregistré. Mais Science Sall bu jëluloon audio yooyu partagé ba mu dem Dakar, est-ce que Malick dina dem di wax ay nit bañ koy enregistré? Kon coow li fa la doore, coow li fa la doore. Parce que moom en personne gisoon ngeen ma teg audio mu ne lii yépp maa ko tëgg. Lan nga tëgg? Dama bëggoon sama jëkkër nekk nit, sama jëkkër nekk nit nga partagé ay audio. Sama jëkkër nekk nit taxoon ay nit taf ko saaga ko. Mais Kaliphone moo mujjee saaga Malick, mais saaga woon nañ ko fi, saaga woon nañ ko fi ba muy joteeg Amina. Suturaam xaawee ko parce que mu ngi doon tudd ñoom Aziz Ndiaye, di tudd ñoom Balla Gaye, di tudd ñoom Elimane Lam. Kan moo tax sutura boobu xaaweeku? Jabaram, parce que moo jot audio yi daal di koy partagé ba Sénégal. Kon kooku suturaalul jëkkër ji. Ba coow yooyu amee yépp tey, doom yi keroog ba ñu ñëwee ne dañoo joteeg seen baay, génn nañ kër gi, man laay fu ma si audio yi bañ ci amee, Matar Diop suba teel laa ko jébbal ne ko waxal ak Malick Naar, mu daal di wax ak ay doomam, dañoo mer. Mais Amina ba mu jotee si audio yi moo génn taal live am, daal di live. Amina moo taal live am, daal di live devant tous les Sénégalais. Si la ñiy doog a live it ñëwaat live. Mais ba mu jotee audio yi, bu si live wuloon, coow li waat du judduwaat. Parce que audio yi ba mu ñëwee si man, man live ma si ba léegi nii, tegaguma audio yi encore. Ku dégg audio yi si live Amina la ko déggee. C'est-à-dire Malick wax na ko keroog ci benn audio bu Adamo teg, bii mooy huitième fois Amina di dem, lu mu tàmm la. Mais cette fois-ci nag dem bi dafa sori, parce que munoo nekk ak sa jëkkër 1 2 3 4 rek nga dem, 1 2 3 4 rek nga dem, 1 2 3 4 rek nga dem. Mais am na ay jigéen yoo xam ne ñu ngi Tambacounda, ñii ñu ngi Fuuta, ñii ñu ngi Casamance, di dund coono, di toggee ki mat, am ñeent doom, juróomi doom, seen jëkkër yi duñ leen sax jox dépense. Ñoom jigéen ñi ñooy witti ji ay tiir, ay limon, dem ci àll bi di jaay pour lu ñu dundal seen njaboot, te pourtant ñu ngi toog seen néegu sëy. Yow photo, yow toggo, yow paase woo, yow joxe woo dépense, yaa ngi Amérique tëdd si kër gu rafet. Waaw, sa jëkkër bu la tegee yenn yi, nga toog nga waxtaan ak moom, mu yem seen biir. Mais moom moo ko andi si réseaux sociaux yi. Te bu toogoon bee paase mu ne moom li ko gënal mooy doomam génn si réseaux sociaux yi, jëkkëram génn si réseaux sociaux yi. Mais ñun ñëpp gis nañu Amina ba mu amee doom, mais jamono yooyu coow amoon na, mun na jékki-jékki xew bi ñett nit sax bañoon ko yëg. Mais gis ngeen xew bi sax dañ ko andiwaat si réseaux sociaux yi, ba mu sol ay noir fumé, ñee sol ay noir fumé. Loolu yëpp mënoon nañ ko éviter. Mais Amérique ñaata nit ñoo fa am doom? Kan ngeen ko mës a gis ci réseaux sociaux yi? Yéen a ngi France fii, ñaata doom ngeen fi am? Kan moo ko mës a gis ci réseaux sociaux yi? Yéen a ngi Angleterre am cinq doom, kan moo ko mës a gis ci réseaux sociaux yi? Mais coow am na, coow boobu seddagul. Nga am doom génn hôpital, nga ne da nga feebar, woowal imam bi ak ñaari nit nga ñëw ñu tudd sa doom 11 heures pile, sa jëkkër dem liggéey, yow nga toog ci biir kër gi nga nelaw, nga noppalu. Jarul jëndi saak, jarul sol yére, Jarul woo ay bongomaan, jarul woo ay géwal fii, jarul yëpp yooyu yëpp jarul. Mais moo ko andiwaat, ñu andi ay Boucher Ketchup, ñu koy filmer, adduna yëpp di gis. Deetawaay doom bi juddu amul sax 2 semaines, mu ànd ak ay fecckatu Wally Seck ba, xaw ma nu mu tuddati sax fecckat bi, je sais même plus nu mu tudd, ànd ak Boucher dem ci ay restaurant, ñu téewee nii liir bi, liir bu am 2 semaines, ñu téye ko nii, toog restaurant di filmer liir bi, di filmer ñoom ñëpp. Restaurant lu si filmer. Mais boobu Amina mu ngi fekkee, mais na ne mais Boucher, arrêtez de nous filmer quand même. Amady Badiane, même bu dee jëkkër ji dafa bëgg réseau, moom na toog ak jëkkër bi si biir kër gi, ne ko à partir de tey lu ñuy dund si réseau yëpp ci coono, non, réseau pare nañ ci. Sunu ngénte duñ ko def si réseau, sunu daayira duñ ko def si réseau, leneen la leneen duñ def si réseau, dañuy def sunu biir kër. Ku ko fekkee fekke na, ku ko fekkewut pare nga. Mais yéen ñëpp gis ngeen lu xew ba ci weeru koor gi, bu Malick Naar demee jënd ay lekk ak ay naan ak yooyu, mais Amina moo ko koy forcé. Mais bu ko ko forcé pare, ñu ñëw di filmer, moom ngeen di gis moo tax ñu koy filmer. Ñaata nit ñoo nekk France fii may ay weeru koor ndogu wala leneen, nekk Amérique, kan moo ko filmer? Donc loolu yëpp tey moo ko yóbbee boppam. Moom mooy jeeg buy sëy. Jeeg buy sëy yaa mën a defar sa kër. Sa jëkkër lu mu jubadi jubadi jubadi, yow ku jigéen ki bu dee mënoo defar sa jëkkër, xaw ma kuy mën a defar sa jëkkër. Lan moo tax ñu ne jabar? C'est pour compléter ton mari. Kaliphone lu mu dëng dëng dëng, jabaram dina ko woo ne ko defeel nii, waxeel nii. Exemple la, rawatina sa jëkkër Yàlla ubbil na ko, Yàlla may na ko, mais organise avec lui comme moom dégg na la, parce que jëkkër ji déggalul kenn ku dul Amina. Kon jëkkër ji lu mu nekkee tey yépp, Amina daf ko si puus, daf ko si bëmëx, parce que jëkkër ji dafa jox nopp Amina, dafa jox baat Amina, daf ko déggal. Mais na toog ak moom ci néeg ne ko sama alaaji nga, bu ngay li ngay woote dëgg la ci man, bëgg nga ma lool, même booy mayeti nit 1 euro, bu ko ma sàmba yëg, bu ko ma paate yëg, bu ko ma pend yëg. Jeeg buy bëgg dimbali jëkkëram noonu ngay defee, parce que Sénégal gis nañu ay multimilliardaire. Mbakiwu Fay milliardaire la. Kan moo mës a gis Mbakiwu Fay fu mu maye mi nit 100 dërëm? Ci enveloppe la koy def, jabar yi génn ñëw may ku ñuy may. Pourtant ñu ngi may doomu Sénégal ay millions, des centaines de millions, kenn yëgul. Elimane Lam bee milliardaire la, ani ay jabaram? Bu Elimane Lam di may benn Kaliphone, kenn du ko yëg, kenn du ko tin. Tembaka EDK multimilliardaire la, kan moo xam jabaram? Kan moo ko gis ci réseaux sociaux? Ainsi de suite, ainsi de suite. Donc mbirum réseaux sociaux, Malick Naar xamul réseaux sociaux. Amina moo dugal Malick Naar ci réseaux sociaux, parce que Amina nitu internet la, nitu milieu la, nitu réseaux sociaux la, nitu média la. Mais Malick musul nekk nitu média. Malick ba muy nekk Mauritanie taximan la. Ba mu nekkee Amérique, balaa Malick di xam Amina, kan moo mës a xam Malick ci kaw suuf? Pourtant Amina xamoon ngeen ko ay TFM ak yeneen i rajo, yeneen i télé, muy animé ay ngénte yeeg, soirée yeeg, fuural yeeg, choléra yeeg. Mais Malick Naar kenn mësu ko teg bët. Mais Malick Naar bi mu takkee Amina si la ko sénégalais yi teg bët. Mais Malick Naar moo jur Marème Naar. Marème Naar ñaata at la am? Nit mas na jékki-jékki ni kii mooy papa Marème Naar. Yaay ñoom Marème Naar dafa mas a wane Malick Naar si internet. Petit doomu Malick Naar la, il est majeur et vacciné. Da ngeen mës a gis yaay Petit taxaw ne kii mooy Malick Naar, génne ko si internet? Mais Malick Naar ba mu xamee Amina Poté si la Malick Naar commencé di exposer. Ba ay temps bu Amina di live, Malick Naar day ñëw toog ci wet ba, mu noon ne ko ne alaaji doo feeñ ci sama live. Jigéen boo ne sa jëkkër du feeñ, man sama jabar da ngeen koy gis sama live. Sama jabar même bu may may boisson, loxo bi du feeñ, parce que maa bëggul mu feeñ sama live, te du feeñ sama live. Donc Amina nitu internet la, kenn terewu ko muy live, kenn terewu ko muy fecc, kenn terewu ko muy def débat. Mais sa jëkkër bu ko kenn xam, mbala buñ koy xam nee leen alaajee ngi ni, alaaji nuyul flow bi, nuyu naa leen, alaaji demal toog sa saal ba. Mais moom moo ko exposé. Malick Naar exposé wul boppam, musul jékki-jékki rek taal live am ne salut la famille, ne ngeen def, xamul sax nuñ koy waxee, xamu ko. Liggéey la xam, toppatoo njabootam, tabax këram Sénégal, dimbali ay doomam, dimbali ku mën a dimbali, loolu la xam.
Mais géemu internet bu Malick Naar ñëwee sax sàpp ci internet bi, Amina Poté moo ko si dugal. Nañu wante dëgg, du Malick Naar moo dugal Amina Poté ci internet, Amina Poté moo dugal Malick Naar ci internet. Parce que nee naa leen ba Malick Naar di jóge Amérique di dem Sénégal, Malick Naar yóbbaalewul benn bongo. Mais ba mu ñëwee si kër gi, bongo maa ni ñoo taxaw, ana ñi ko bëgg ñoo ngi nii, ana ñi ko bëgg ñoo ngi nii. Mu ngi YouTube, dem leen ngeen xool. Pour lan influenceurs yi ñoo taxaw ñoom ñëpp di filmer? Kan mooy fay influenceurs yooyu yëpp? Pour lan? Ñaata nit la seen jëkkër di jóge Amérique wala Hollande wala Danemark wala Angleterre dem ba Sénégal? Papa kooku sax du yëg ne jëkkër ji ñëw na, dina ñëw fanaan si ba def 2 fan, ñu taal oto dem ne kaay ñuy suñu papa. Si ngay dem ne ah yow kañ nga ñëw, ah yow booy ñëw doo tàggoo, ah yow goro war nga ñu bettee nii, nga bett ñëpp. Mais ñëw exposer sa jëkkër, waaye di loo sa jëkkër ci internet bi, c'est grâce à lui. Ay jamono Sankara Mbaye moo doon filmer Malick Naar, mais bu Sankara Mbaye doon filmer Malick Naar, da ngeen doon gis ay affaire golo yi Malick Naar di si nekk, du si nekk. Mais Amina a changé Malick Naar, c'est pas Malick Naar qui a changé Amina. Malick Naar bu changé Amina, daf ko changé si côté dimbali ko, si jox ko alal gudul jeex, si taqal koy or, jëndal ko kër, jox ko alal, jox ay doomam alal. Lu leer. Malick Naar loo ko wax mu ne la foog Amina, foog ma tàggu Amina. Kooku bañul Amina, kooku bañul Amina. Malick Naar ak lu ko waay di mënti wax, xëy na gémmiñam moo koy tooñ. Day am, day am gémmiñam moo ko tooñ, mais yow soxna si yaa ko war a defaraat ba gémmiñam dootu ko tooñ. Tey nga jékki-jékki nga fàttale ko foo jaar ak Malick Naar. Malick Naar dafa bàyyi jigéen ndax yow. Jigéen boobu tey tëdd fu mu tëdd, bu gisee lii di jot a am, dina ne Yàlla tey bi xaaratul ba yowmal xiyam. Malick Naar bu dee nit la, bu dee gor la, mën na seey. Dañoo te dëgg, mën na seey, dañoo te dëgg de, mën na seey. Kon Amina moo waroon sàng sutura Malick Naar. Fii ak Malick Naar jëlul ay boulon di ko kurpañ, di ko mbëkk, jël paaka di jam ko, mu bañ a génn kër gi. Mais xuloo ñëppay xuloo. Xuloo bu ñëwee nag sa jëkkër yëkkati kàddu gu ñaaw wax la ko, mais ça veut rien dire. Wax la, xuloo moo ñëw, mais bi ngeen di am jàmm, di am salaam, mais lu mu lay wax mooy chéri coco, comment tu vas, je t'aime, I love you, loolu ngay dégg. Mais xuloo bu ñëwee nga gedd nga dem, mu am pour audio yenn nit naan fi mu feebar foofu lay def ginnaaw kër, patati patata. Toogul rek jékki-jékki ci train yi rek wala woote daayira naan sama jabar fu mu tëdd foofu lay saw, patati patata. Defu ko. Coow moo am, ay nit woo ko muy wax ci ñoom ne pourtant sama jabar feebar na ba sonn, maa koy toppatoo, fi mu tëdd foofu lay demee ginnaaw kër ak yooyu. Mais loolu c'est pas waxu ko pour yàq jabaram. Nañu te dëgg, nanu waxante dëgg. Bu doon Malick Naar dafa dugg fii ci live bi, Kaliphone dugg, mu ne Kaliphone naka mu Amina de fu mu toog fa lay saw, ngeen ne kii moo bon, kii moo yées. Mais am na fu mu doon waxee, dafa bëggoon wax sénégalais yi, wala sax du sax sénégalais ñi mu doon waxal téléphone, maa ngi woon ci antenne bi, que sama jabar feebar bi mu feebar métti na ba fi mu toog sax fa lay tuuree ndox. Mais loolu ñun ñu bari xam nañ ay sunu yenn maam sax da ngay yeew sa yaay ne la demal jël sa maam fu mu tëdd tuur na fa ndox, ku feebar feebar na. Mais Amina suuri muus dàqante suuri, mais dafa dal si góor bu mel ni Malick Naar nag. Góor bu mel ni Malick Naar bariwul Sénégal de. Nga koy gololoo mu lay topp si gololoo bi. Am na góor yoo xam ne ñu ngi Sénégal, boo leen gololoo benn yoon dootoo leen gololoo waat. Billahi am na góor Yàlla yoo xamante ni ñu ngi Sénégal, boo leen gololoowee dootoo leen gololoo waat. Rawatina góor Yàlla boo xam ne si moom nga yaakaar. Bu yenn nit ñi taxaw tey naan wéy Amina mu ngi doon am liggéeyam TFM. Yéen Amina lu mu doon am un mois TFM ci 30 secondes la koy am ci Malick, ay 800 000, 800 000 lay am un mois. Si ngay fay sa njëgu taxi, Si ngay jël sa temps toute une journée, si 30 secondes loxo Malick di jox 1 million. Fu muy jëlee te loolu ci kaw suuf? Fu mu koy jëlee? Andi la Amérique, munoon na la andi jox la blouson ne la demal jaayi cheveux naturel wala demal fee nga lett mees, ngoon ma wàcc nga wàcc, lu nu am andi si kër gi. Mais defu ko, daf ko jàppale ci tous les plans, tous les plans. Donc nag moom Amina Poté moo waroon am raison garder. Sa jëkkër du lépp lum la def rek nga dem yuuxu ji lijjanti ñëwaat, nga demaat yuuxu ji lijjanti ñëwaat, nga demaat yuuxu ji lijjanti ñëwaat. Loolu du sëy. Ba ñuy wax sëy dañoo ne sëy da ngay muñ, rawatina boo si amee doom, doom boo xam ne yaa 2 mois 3 mois. Loolu lu si nit di mer, looy mer? Trop c'est trop. Yéen seen bopp xam ngeen ne Malick xol bi mu am nekkul ci xolu góoru sénégalais yu bari. Ku ko weddi laajal góor yi nekk Europe ak Amérique ak seeni jabar. Billahi, balaa ñu lay jëndal kër dinañu jëndal seen bopp kër, tabaxal seen bopp kër. Fu nu liggéey jee duñ la bàyyi si kër gi di la wutal jànq, da ngay takk sa dàll, da ngay liggéey, ngeen génnandoo même heure kër gi, ngoon ngeen daal di ñëw daje, ngeen andi weer bu dee, nga andi fukk mu andi fukk, ngeen fay kër gi, ngeen fay lekk fay naan. Wante dëgg, dañu wante dëgg. Bon, coow am na, du Kaliphone moo ko mën a régler, du papa du yaay, vous êtes majeur et vacciné. Ñoom ñoo mën a lijjantil seen bopp seen coow. Ay magum jëmm la. Amina ak Malick bu ñu mën a lijjantil seen coow bopp, du beneen nit buy jóge feneen moo leen di woo di lijjanti coow. Bu doon ay xale mën nañ lijjanti seen coow. Boo déggee ñu ne woo leen papa, woo leen yaay, woo leen mag, woo leen kii, loolu c'est pour des enfants. Mais des mag majeurs et vaccinés, kenn mënul lijjanti seen problème ku dul yéen. Yéenay toog mettre les points sur les i, ngeen waxtaane ko, ngeen tënk ko mu jeex. Bu leen si dugal kenn. Ñii di woote yépp dañ leen di tànqal. Wax ju bari, wax une heure de temps, kee wax 30 minutes, kee wax 200 heures, kee wax 20 heures. Toog leen yéen ñaar jàkkaarloo face to face. Bu ngeen bëggantee xam ngeen, bu ngeen bëggantewul xam ngeen. Bu naree tas mu tas, bu naree continuer mu continuer. Loolooy dëgg, loolooy dëgg. Mais bu ñu toogee tey jii, Amina Poté bu jékkee-jékkee jël doom boo xam ne 2 mois la am, ne maa ngi jógee Amérique, maa ngi dem France, seetaane dak si ndaje. Man xam naa ni bu Malick Naar ne woon day may Amina baat, Yàlla xam na ni Amina du jël baat boobu. Lu leer. Malick bu ne woon ça suffit damay fase Amina, Amina dina yuuxu ba gannaaw suba ne déedéet bul ma fase. Yi muy def yépp c'est des caprices. Day dagg yaramam rek di xataraayu di tëb, xam na ne Malick du ko ne fase naa la. Lii ñu dem nii sëy bi tasul de, parce que sëy pour mu tas ku góor ki moo lay may sa baat, tasul wala tribunal. Mais dafa dem parce que damaa mer. Looy mer? Loo xam ne déggoon nga ko. Booy mer kay ba nga ko déggee bu njëkk nga waroon mer, ba nga demee boobu mu war a ñëwaat bañ a ñëwaat ci kër gi. Mais ba mu ko déggee ñëwaat na, nga déggaat ko, looy mer, looy génn kër, toogal nga muñ ko benn une minute mu jeex. Mais boo gisee tey Amina jékki-jékki gedd dem parce que toog na mu dégg audio yi ci internet bi, du ay question saaga nañu yaayam patati, déedéet, yàgg nañ saaga yaayam depuis temps booy. Amina Kaolack la juddoo, fa la màggee depuis temps xale, mook ay xaritam bu ñuy dem ay sortie et fils tamay nangantaan sa ndey et fils bul ma def loo ndem yi xamante nañu. Mais li mu dégg jëkkër ji wax loolu moo koy vexé. Mooy lan? Jëkkër ji lu mu wax naan way doomam bi nekk Sénégal maa ko yor, doomam bi nekk Amérique maa ko yor, genre kàddu yooyu day jàpp ne ay nawlem dégg nañ ko. Moom nawley lay sóor parce que dafa jàpp boppam ne moom VIP, dafa am ay nawle Sénégal. Mooy ñi ma bañ a lim rek, xam ngeen jigéenu Sénégal yi moom dañuy defante si yooyu lañ nekk, affaire de nawle. Sama nawle waruloon dégg li ci man, mënatuma siggi ndax samay nawle ñu ngi may xoolee bëtu sa jëkkër wax na la lii. Loolu la rus, loolu kese.
Mais du ay saaga nañ ko, saaga nañ jëkkër jeeg, déedéet, parce que moom day saaga jëkkër ji, jëkkër ji daf koy saaga. Wax dëgg fa Yàlla, ku toog saaga ndey sa jëkkër, sa jëkkër saaga sa ndey, keneen bu la saaga, loolu moom doo si mer moom, wax dëgg fa Yàlla, parce que ndey rek lañ saaga. Non, qu'on se dise la vérité, du ma fenal Amina, du ma fenal Malick. Malick peut-être mu ngi seetaan wala Amina. Malick saaga na Amina ndey, Amina saaga na Malick ndey. Kon lu ñu saaga seen ndey, du loolu moo andi divorce wala andi coow. Vexé bi moo andi coow li mooy audio yi. Audio yi ay Amina fu mu toog fa lay saw, loolu mu génnee sa gémmiñu jëkkër, c'est un peu vexant aussi, neexul. Parce que booy bi, golo bi, ba mu ko waxee safuloon, dafa ne rek yor naa audio fu jëkkër bi ne fu mu toog lay saw, du saf. Mais bu ñu tegee audio bi nga déggal ko en personne, sa jëkkër jaar si, loolu neexul tamit ci xol. Mais loolu jéggal ko sa jëkkër, xam ne juum na, waru la ko wax, te tuubal na la, baalu na la, après mu jeex. Mais boo si mere, looy gagné? Da ngay perte. Parce que jamono jooju am na koo xam ne jëkkëram mu ngi koy toog ba mu toog mu génnee kii mu saw ko ba mu tooy xepp. Mu ngi Sénégal, mu ngi Sénégal. Am na jigéen yoo xam ne seen jëkkër yi dañuy génnee seen Ablaye Ndiaye bi rosé leen ci tooy xepp, ñu jël sax di ko naan papa baal ma, papa baal ma, dootuma ko def, papa baal ma. Te bu ñu paree ceebu kecax la ñuy reere. Yow sa jëkkër, c'est juste wax la wax, c'est vrai, kenn cautionné wul wax bi, c'est anormal. Malick wax loolu, moom it ba mu koy wax jëluloon intention pour yàq jabaram. Encore une fois, Malick jëlul intention pour dem tës wala ñëw fii si penc mi wala woote TV5 ne day yàq jabaram, déedéet. Dafa jàpp ne ñi mu doon waxtaanal ay copains am lañu, mu leen di wax situation jabaram fu mu toll. Man de sama jabar dafa feebar ba fu mu tëdd sax foofu lay demee gànnuwaay. Foofu la ko waxee, foofu la ko waxee, te benn audio boobu la, foofu la ko waxee. Loolu jarul taawi, jarul ngandal. Ki ko enregistré moo ko yóbbee musiba bi yëpp. Te kooku tey jii génn na di jubilé, mais Amina waroon na xool loolu yëpp. Am na noon yu toog di xaar depuis 6 mois ne sëy bi day tas, mais nga rusloo ñooñu, nga rusloo ñooñu ne buñ ma doon dóor, buñ ma doon are, buñ ma doon wax, moo ma ko sañ a wax, damay toog. Parce que kii di naan yow lii lañ lay def sa néegu sëy, yow lii lañ lay def sa néegu sëy, néegu sëy baayam mu ngi fay dund musiba naaru laay, te du génn wax la ko. Waaw, sa jëkkër la, moo la ko war a wax. Boo toogee jàkkaarloo moom nag, nga ne ko sëñ bi li nga ma wax foo ko teg, mu ne la baal ma, nga ne ko baal naa la, c'est tout. Moom de toute façon moom na la demander pardon, moom ndayu mbil bi moom concerne bi. Ce que disent les Sénégalais sama yoon nekku si. Sénégalais bu ne na ko xalaatee lu ne, sama ŋaññ, sama yoon nekku si. Mais boo bëggee andi lii tey, da ngay ngandal, taawil, ñoddil, te du Malick mooy sonn. Encore une fois, dañoo te dëgg, sëy bi bu tasoon tey, non, lu ngeen bëgg-bëgg Amina xam leen ne du Malick mooy sonn, parce que Malick góor la. Bu ko neexee semaine bi di ñëw sax mu takk xale américaine bu mel ni jamaa bu briller, teg ko ci réseaux sociaux yi di wan ne sama jamaa bee ngi nii. Nit ñëpp ne yaa mën kay, yaa ëpp doole kay, fa la nit ñi di mujj. Tandis que xale bu jigéen bi day wutiwaat beneen jëkkër. Kañ lay amaat jëkkër boobu? Est-ce que dina amaat jëkkër bu ko doon defal li ko kii di defal? Du yomb de, du yomb de, du yomb de. Ñu ne la bii mooy sa ñetteelu divorce, xaw ma ñeenteelu divorce. Ah, sénégalais di, ah, xanaa mu amee jëkkëru jamaïcain, jamaïcain bu dëkk Jamaïque, jaay yàmba ba am conteneeru xaalis takk. Mais ab sénégalais immigré wala moodu moodu wala ku ndeyam gërëm ñoo ne maa ngi ñëw joxe ñetti tranche. Non, sénégalais bu ah man de du doon man dëgg fa. Ah, yooyu góor Yàlla tamit daa am lu ñu bëgg di. Ak jamono jii ñu nekk ni xale yi bees tàq yi judd, booy rëm tëmbi tëmbi, booy mool, booy dégg yi. Non, duma fi toog naan damay takk ji nag cinquième génération, jamais. Donc tey pertement buy am, Amina mooy perte. Malick n'a rien à perdre. Bu dee xaalis bu mu si def, xaalis bi du dara. Yow jigéen bi yaay perte, parce que yaa ngi dajale ay doom, kii nu mu sant Jóob, kii Fay, kii Faal, kii Gomis, kii, c'est désolant finalement. C'est ça aussi le problème. Il faut nit ñi xam loolu, il faut nit ñi xam loolu. Kuy waar Amina bu doon lii ngay dugal ci noppam, du bouger këram Virgule. Jigéen mën nga mere sa jëkkër, nga toog ci kër gi mere ko, mu ñëw di kaf ak yow sax, nga won ko ni da nga mer, mu kaf ak yow, nga won ko ni da nga mer, mais après nag mer bi jeex. Mais di mer nag bay jël ay vol di dem ci xale boo xam ne mu nga am 6 mois, 7 mois. Xam ngeen ne xale boobu tey mu juddoo Amérique, waroon na toog Amérique di naan ci sirop américain yi. Heure hôpital bu jotee mu dem ci hôpital américain yi, américain yi ak seen loxo yi nooy di ko consulter di koy kenn. Bés bu la Yàlla jayee ba nga teeri Sénégal fee, nga am rendez-vous Abbas Ndaw, nga jékki-jékki ñu naan ils sont en grève. Billaay di nga rëccu li nga doon jógee Amérique. Barki rasulillahi, barki rasulillahi. Bu la Yàlla natoo ba nga ne cëpp Dakar naan jëlal ma si pédiatre bi Abbas Ndaw, pédiatre bi, ba nga gis leen ak seeni tenue yu tilima ki xasaw, ñëw foog seeni socc di jël dënn xale bi di ko bës, di nga xam ne Yàlla dafa am yàlli am. Ay yow tamit, ay yow tamit, yow sa dëgg sama gars yi, munoo ñam hôpital américain yi di ñam hôpital Abbas Ndaw yi di comme Yàlla ak yàlli bokkul sax, bokkul. Ay socc ak ay lekk tol ak lu ne la ñuy dëggal ci hôpitaux yi. Hôpital fu xale di tëdd, xaaral may ma si keew bi, may ma si sa tol bi, may ma si sa màdd bi, ñamal ma si sa fiiriir bi, borom pataas kaay jaay ñu pataas, borom nen kaay jaay ñu nen. Yooyu yëpp da nga koy gis sunu hôpital yi Sénégal. Docteur buy tee di lekk ay ñaam bi baxal. Loolu sax ñoo ko def dëkku européen ak dëkku américain yi. Ci biir restaurant bi ngeen dem ngeen di lekk ba pare, mouchoir raxas ba mu set, sol say gants dugg fu malaati nekk. Waaye da ngay toog fële, infirmière bi di la consulter, di jël nenu baxal bi di yëy, mbala jékki-jékki génnee si poche bi ab kew yee kat dugalaat. Ah ay saa waay bokkul nag, xam ngeen ko sax, bokkul, c'est différent, deux choses différentes. Ay jaabe rek lu ne, ay uul, may ma si sa uul bi, gëj naa lekk uul, yooyu lañ lay wax. Waaw, jërëjëf. Wante dëgg, wante dëgg bokkul. Xale bi nar a juddu nekk américain, nar a màgg dugg ci école américain yi, jàng dégg anglais, ëllëg si biir mu mën a bokk ci ministre américain yeeg directeur américain yi. Nga war ko yóbbu fële ñu koy naan na dem Daara Jolof, na sàmmi jeeg, na dem kër Sëriñ sàngam, na commencé rosé garab yeeg. Billahi bés bu la jinne duge. Ay Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Mais daal de toute façon nit nite de, nit nite de, nit da ngay nekk nit. Jërëjëf Macky Sall, sama xuloowaale ba, merci. Nit nite. Waaw, jërëjëf, jërë ngeen jëf si objectif yeeg yëpp, merci. Non, dëgg fu ñu ko waxee da ngay comprendre li dëgg la. Kali bañul Amina wala Malick Naar wala, mais il faut qu'on se dise la vérité quand même. Malick Naar rey na boppam si Amina. Suba ngoon guddeeg bëccëg loo ko wax mu ne la Amina. Boo ko naxoon léegi léegi ci Amina mu jox la 20 millions, léegi léegi ci Amina moo gën a rafet ci àdduna mu jox la 20 millions. Waaw, boo demee ba am jëkkër ju mel noonu, da ngay wuti ji jëkkër yoo xam ne ëllëg ci biir dañ lay bëgg mbéj ak di la naan toggal añ beeg, yàqal añ beeg, fóotalal sama bàjjen ak fóotalal sama tànt ak. Nekk leen nit, nekk leen nit. De toute façon sëy bi moom tasul, mer moom am na, parce que sëy buy tas, kii nee na Amérique du dara, kii di naan Amérique du dara. Boo demee Tëngéej sax mënoo fa génn, waaye ñi nekk Amérique du ñu wax Amérique du dara. Boo toogee ne Amérique du dara, mënoo génn Tëngéej. Gars yi nga xam ne ñu ngi génn Sénégal di dem Mauritanie rey seen bopp Mauritanie gii, waa Mauritanie di leen di bëmax ñu ne rey leen ñu Mauritanie moo gën nga rey ñu Sénégal, nga ne Amérique du dara, da nga mënta génn Tëngéej. Mais ñi nekk Amérique jaar si Nicaragua bi sax, ba ñu demee ba Amérique dañoo sant Yàlla. Fu mu ne nii ñu ngi leen di bëgg ba mu wax ne da ngeen di dellu sax, ñu ne rey leen ñu fii, mais duñ dellu fële. Nga naan Amérique du dara, yow del wax rek. Ñi nekk Amérique du ñu wax loolu. Ñuy jaar si boona bi, boona bi lañ koy waxee, xaw ma lan gooda bi, xaw ma boona bi, ñooñu sax duñu wax Amérique du dara. Ngay liggéey semaine di am ay $600 ak $700. $600 égal ñaata? Presque 400 et quelques mille. Loolu munoo ko am weer Sénégal, nga am ko semaine. Munoo ko am un mois Sénégal. Un mois 60 000, 70 000 moo fa bëri. Pour nga am fa 200 000, il faut nga nekk cadre. Nga naan ay Amérique du dara, yow xam nga li ngay wax. Jànq yi Sénégal xoos miir fobeere boot xale rey làpp xale yi ne tuuti noppil ne tuuti weer 30 000.
Gardien yi toog foofu te seeni mbolde, parfois ñu takk leen, dóor leen ba ñu dee weer 60 000 ak 55 000. Parfois ñu dem 3 mois duñ leen ko fay. Loolu nga xam ne benn fan nga koy lijjanti, benn fan ci Europe bi ak ci Amérique, ay 60 000 ak 70 000 ñu fay la ko fale weer. Nga naan ay Amérique du dara. Da gën a baax rek yaay wax loolu yow. Waaw, toute façon daal, sëñ Pape laa Aliya, maa lay nuyu. Sëñ Pape, xam naa ni yéex na, mais il est 4 heures moins le quart. Mais liñ ci bëggoon wax mu ngi noonu. Amina, man je sais très bien que fi mu nekk elle regrette, sincèrement parler, parce que Amina boobu loo ko laaj, man Malick laa nopp la lay wax. Malick it loo ko laaj, man Amina laa bëgg la lay wax. Mais problème day am ci sëy, mais du un, deux, trois, quatre rek maa ngi génn kër gi, maa ngi yëgal diw dem naa, maa ngi xuloo, maa ngi mer, maa ngi ñëw si internet, maa ngi ñëw si TikTok quand même. Ah, man te dëgg dafa doy waar, dafa doy waar. Kii, est-ce que liggéeyuñ ko sax moom it? Man dama gis ne que Amina dañ ko liggéey di. Ah, dama xam ne jigéen ñi nekk Amérique, li ñuy daj ñoom xam nañ ko. 6 heures capantati dañuy sol seen dàll di génn kër gi liggéey, ñëwaat ngoon ñibbisi, fekkaat seen jëkkër ñiy teg seeni omelette di xool lu ñu lekk. Yow nga ne xaaj di si kër gi toog, jël commande télé di seetaan, ngan di écran plat, climatiseur bi di la ba max fu ne, jànq bi mooy def lépp. Doo muñ. Ah, da nga mën am lépp di neex nag, mënul nekk nag. Yàlla joxul lépp mu neex nag, fii day métti rek, fii di neex. Sëy sax noonu lay demee. Mais nga nekk nit quand même, vraiment. Ah, Malick de bëgg na la moom, wax dëgg fa Yàlla. Man de xam naa ni Malick lum la mënal, man de gisuma beneen góor Sénégal bu ko mën. Ah, man de mënuma ko. Waaw, man de mënuma ko. Beneen góor Sénégal li Malick Naar mën, comme lu muy naan maa mën seen baay, dafa wax dëgg de, dafa wax dëgg de, Yàlla xam na ko. Malick Naar, il a bien parlé. Ah, Amina, jëkkër yi mu amoon yi, lan mooy problème bi? Caprice bu bëri baaxul ci jigéen. Caprice bu bëri baaxul ci jigéen. Jigéen, tu peux être capricieuse, mais pas tous les jours, tous les soirs quand même. Li mu nekkee tayu ko de. Ñi ko jege dëgg, buñ ko woowee dinañ ko ne: Amina, est-ce que yow li nga nekkee yàqu tey? Est-ce que li nga nekkee yàqu tey quand même? Parce que Amina, adduna bi dara yàggul. Yow sëy nga tas, sëyaat nga tas, mais bii gérer sa sëy. Ay waxu détail la. Yow jamuñu la paaka, dooruñu la are, bettoo sa jëkkër si sa kaw lal mu tëddeeg beneen jigéen. Ay coow, ay saw na fii, saw na fee, mais moom juum na, wax na loolu. Yow amal grandeur, ne ko moom moo lay wax lii, mais yow doo ko wax loolu. Loolu tasul ay sëy quand même, tasul ay sëy. Qu'on se respecte. Bu dee am na ñaar ba ñetti nit yu bëgg a wax, ma jël leen ngeen wax ci seen xalaat.